Moom ndax xëy na léegi sax xaw na tane, waaye am na ay temps si jafe-jafe rek li ñu nekk, ndax bu fekkee banc yi matuñu, école bi bala ñoo jàngale lu ne lu noo daj ci kër kër yi defar mbaar ak yooyu, Yàlla danañu dar dari ba maire am benn classe bu mu fi defoon gannaaw geet. Am nag beneen classe bu ñu fi def, waaye ba tey des na. Ñuy banc, ndax amuñuy banc, ndox duggagul, courant bi duggagul, xam nga yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Wax dëgg Yàlla, demoon noonu sax ba si fii si tool tubaab bi, waxtaanoon ak directeur bi bu mu ne woon dañu si jàppale, ndax war nañu miire yooyu yëpp war nañu ko def. Affaire banc sax yi nga xam ne dafa kii dem, am na yu mu si waxoon, mais yooyu yëpp ñëw na fi visité, mais dara amu si. Gannaaw gi sama jarbaat bi ndàgg moo mujjee dem fee si kii bi si commune bi ba waxtaan ak ñoom ba am ay banc yu mu fi indi. Ba léegi nag des na ay jafe-jafe. Waaw, loolu daal bu nu amoon ko nu si dimbali daal, wax dëgg Yàlla, ndax amuñu miir, banc yi manqué na, classe yi manqué na. Waaw, yooyu yëpp daal bu nu amoon ko nu si jàppale, dana nu gënal. Ñii nag wax dëgg Yàlla tabarka jàmbaar lañu, jàmbaar lañu, ñi ngay def li ñu mën ak lu ñu mënul. Tax man maay parent d'élève, waaye même parents yi seen bopp, bari na yoo xam ne ñoom ñoo ko war def sax, ñoom ñii ñoo see jàpp. Ndax léeg-léeg ñu am yoo xam ne ñuy manqué muy ay kaye ki ay kii yëpp, wax dëgg Yàlla yi si bari ñoom dañoo fopp seen doole sax di ko si def. Kon bëgg nañu la jàppale bu baax, ku ñu si jàppale daal wax dëgg nu jël. Loolu daal jafe-jafe boobu daal am nañu ko moom, waaw.
Kon ñu ngi leen di nuyu, gën a nuyu nuyooti, di leen a gën a gërëm seen teewaay. Wax dëgg monsieur Guèye mi, wax dëgg ak ñi mu àndal yi noonu, lu ñu fi gis ci ñoom, seen taxawaay mat na sëkk sëkk sëkk. Xanaa kay noonu parents d'élèves ngay wax seen jafe-jafe bare na, wax dëgg Yàlla, ndax école yi banc yeeg taabal yeeg jàngukaay yeeg ak ñàkk kii, waaye ñoom ñii ñoom seen taxawaay wax dëgg comme nii mu def nii, nii nga ànd ak ñoom def nii, dina def léeg-léeg mu ànd ak xale yi toog biir kër yi, xale yi topp si ñoom ni nga wax ni ñu jaar ci kër yi ñëw fii.
Dara lu dul bëggal nu ki ñëw ba sa kër di toppatoo say njàng xale ak di toppatoo ñi leen di jàngale, kooko daf la bëggal. Kon yéen it Yàlla na leen Yàlla fay, yéen ñëpp Yàlla na Yàlla yokk seeni garaat. Waaw, Yàlla mën na ko. Waaw, ndax dañ ni niyatul mar'i ablaxu min amali, maanaam yéene moo gën dëgër jëf. Ok, booleeg ñoom la ñu leen jox, su ko defee nu jox leen ko. Bu nu ko amulee dañu war sol sunu dàll léeg-léeg ba àgg naka njàngum xale yi. Su ko defee ñu xam ni kat ñun tam li xale yi di jàng ñun tam bëgg nañ ko, waaye ñu bare foofu la ñuy des. Bu ñu xëyee daal xale bi dañ naan ko rek demal jàngi, su jàngee ba wàcc rek ñu ne xale bi ñëw na. Waaw, bu ko defee yooyu daañu si jëlaat nag yeneen i matuwaay daal. Ñoom daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm, taxawaay bi ñu war a def daal ñoom def nañ ko. Waaw, kontaan nañ si ñoom bu baax.
Ñaanal Yàlla nag ngeen yokk ba yëg, ndax jàng dafa metti. Kum doon sa sago nag bu sa doom génnee, yow mi xamul dara sax moo lay tette te benn si man. Jàng ma, waaye tey su ma jëloon portable ni sama doom jëmm mi gën a tuuti rek, su ma nekkaa kaay xoolal ma, mu génneel ma. Te Yàlla xam na li may wax dëgg la, ba tey jii rek moo ma doon wooteel. Kon ma xam ne man lor naa sama bopp, samay waajur lor nañu ma. Waaye nag man may ñaan Yàlla sama doom yi dugg école, Yàlla nañu continuer. Ñi leen jàngaleet Yàlla def Yàlla saxal ñu ànd ak wér ak wérle ak fekkee tal ñun ñëpp. Noonu leen di ñaanal nag Yàlla nañu yokk ba yëkkaat, ndax njàngale dafa metti. Yow nga toog sa kër ga xamoo sa doom lu muy def, moom nga sa école bi di jël boppam bi di si dugal pour dara moo xam nga loolu yombul. Ñun ñu jàngul ni man de heure bu ñu ñëwee dama naan leen jàngale, man mi jàngul réccu naa, ndax maa ngi nii xaw ma dara te muy dëgg si man. Su ma sarsoon sama dara tey jii ba xaw si jaaxle, moo ñëw ne yaay lii numéro nangam la, ma xoolaat ko ni man de yàqu naa. Waaye nag ma leen di ñaanal rek ñoom ñiy jàngale Yàlla ñu yokk ba yëkk te Yàlla jàppale, ndax nekkuñu si dëkk bi xatal nu, wax dëgg Yàlla xataluñu doxoote ba tasaare dégg ñu naan diw ni mu lakkalee ni mu nangame, déedéet.
Lu dul dangaa dégg rek monsieur di wax dëgg Yàlla ku baax lañu. Man kii moom.
Wa yaa waaliyal afwi wal mu'aafaati salli ala Muhammadin xaatimi anbiyaa'ika wa muballigh anbaa'ika wa ala masal usrati mafaatihi nusrati. Aisni Allah min nashaqaati shayatin wa naswati salatin wa inaati albaqin wa mu'anaati taqin wa udwaani almu'aadin wa mu'aadaati al-aadin wa qalbi qaalibin wa salbi salibin wa xiila almuxtaalin wa qiila almuxtaalin wa ajirni Allah min jawri almujaawirin wa mujaawirati jaayirin wa kuffa anni akufu daayimin wa axrijni min zulumaati salimin wa adxilni bi ibaadika salihin. Allahumma udni fi turbati wa qurbati wa xaybati wa awbati wa naj'ati wa raj'ati wa tasarrufi wa munsarafi wa taqallubi wa munqalabi waxfasni fi nafsi wa nafaisi wa
Ñoom ñii ñoo fi jiitu, am na ñu fi jëkk jiitu, mais kontaan bi nu am si ñoom amuñu ko si keneen. Waxuma la dara, mais nun yaratuñu, ñoo nu yaral sunu doom. Te xam nga kilifa moom loolu rek la bëgg, koy yaral doomam kese la bëgg. Waxuma la njàngale moom dama ko jëlee, mais ñoom ñoo nu yaral suñuy doom yi. Ah, di leen ñaanal muy Guèye mii, muy nu mu tudd Cissé, muy Gaye sama jaam boobu. Wax dëgg Yàlla du kontaan si ñoom, di leen ñaanal. Wax dëgg Yàlla fu ñu toll dañ leen di ñaanal, di ñaan nag ñu yàgg fi, seen garaat nag gën a yokku, loolu la ñuy ñaan. Yal na Yàlla def lépp, Yàlla def leen jàmm, defal na ko. Waaye daal kontaan noonu wax dëgg Yàlla, suñu kontaan daal am na fu ma commencé mais amul fu mu yem, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ba ñu nuyoo sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Wax dëgg Yàlla ñu ñàkk problème lañu, te ñu ngi def seen liggéey nu mu leen waree. Waxuma dara, waaye xale yi dañ sax yar, am yar, am teggin tamit teg si. Ñu baax lañu te ay jullit lañ tamit. Waaw, ñu góorgóorlu si xale yi, ñun daal amuñu seen fay. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Xale yi ñu ngi koy préparé bu baax.
Dégg naa am na ay cosaan ak yëpp.
Waaw.
Waaw, léegi yow dëkk bi buñ bëggoon a xam tuuti ci aada moom, loolu ci mën a wax?
Si aada dëkk bi.
Cosaanu dëkk bi, waaw.
Cosaanu dëkk bi. Dëkk bi de moom cosaanam, borom kër gi moom sàmm la doon def. Benn borom kër la amoon, muy sa Alaaji Saawa Xaw Saar. Ku ko xam da ngay yaakaar ni sax pël la, ndax moom sàmm la yoroon. Da daan bay en même temps, waaye dafa yore ay kii jur. Waaw, te dafa déggoon pël tamit. Waaw.
Loolu am na solo kon.
Waaw.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, bon, di leen dalal aussi, di rafetlu li ngeen def nii, parce que man mii di wax parent d'élève la si dëkk bii nii, mais aussi étudiant laa woon, jaar naa si études yi, xam naa bu baax lan mooy étude. Enseignants yi jàngale fii ñoom vraiment ñun amuñu lu leen di rapprocher loo xam ne ay côté négatif lay doon, parce que non seulement nga ñëw si dëkk bu mel nii, enclave bu mel nii, yenn infrastructure yi amu fi, yu si bëri dañ koy dem ba Saint-Louis di ko wuti, te teewul ñoo ngi débrouiller ak moyen de bord yeeg yëpp di fexe le maximum. Mooy école bi fu ñu dem, boo xoolee département bi si meilleurs yi la ñuy bokk. Kon loolu noonu ñun mënu leen si fay, ndax yaakaar naa def nañu tous les efforts, bàyyi nañ seen yëpp ñëw. Mënoon nañ ñëw fii di def comme yeneen enseignants yi di def, dem di bay si tool yi, wala ñu jël xale yi di leen liggéeyloo, wala ñu ni fii amul contrôle, suñu neexee jàngale tey, suba duñu jàngale. Mais loolu lépp defuñu ko, dañuy jàngale ba nit ñi sax da nga yow sax da ngay xëy fii pour nga gis xale problème la. Même yenn heures yi sax da ngay gis ñu koy def yoo xam ne bokkul seen heure, juste pour élèves réussir. Parce que man dem naa fa gis leen ñuy jàngale élèves CM2 yi, damay gis ñu di jàngale ay dimanche, ay samedi soir, nga xam ne carrément ñii pour seen mébét mooy na élèves yi réussir. Kon loolu ñun dañ leen si remercier. Aussi mu nekk dëkk boo xam ni ay nit ñu bëgg doom ñoo fi nekk, maanaam si misaal daal li mu la ko bëgg gis, parce que dafa am nit ñoo xam ne pour nga jàngal seen doom dafa jafe, mais ñoom boole nañu lépp, fexe nañu ba ñëpp ànd ak ñoom, ñëpp jox leen bopp aussi pour, mais aussi li leen joxe bopp rëccu nu ko, ndax ñi ngi jàngale. Yaakaar naa ban fi nekkee ba léegi élève bu fi jaar tey ñi ngi kiy séentu si kaw. Kon dañ leen di remercier. Bari na ñoo xam ne tey fii parce que léegi ñu dem université te si école bi la ñu jaare.
Ñu limal quelques cadres yoo xam ne mën nañu wax ne ci dëkk bi la ñu bokk, nekk ci administration Dakar wala feneen.
Bon, en général boo xoolee fii nii tey am na maire bu fi nekk, am na sama benn mag bi mi ngi liggéey SAED, agent SAED la. Man aussi Boo xoolee léegi maa ngi liggéey fii si benn société fii, manager la foofu. Mais boo xoolee man maay ne, boo xoolee man maay première promotion bi génn fii si dëkk bii nii, parce que amul woon niveau si côté boobu noonu. Côté bi dafa enclavé de telle sorte que pour ñu dem di jàngi, c'était très difficile. Kon tey bu ñu demee ba commencé am lii, grâce à ñoom, parce que ñun suñu doom yi boo xoolee bay rek lañ daan def. Bu ñu xëyee dañuy dem bay wala ñu dem jàngi alxuraan. Mais léegi ñi ngi au moins am na ñu ngi cumuler alxuraan bi ak français bi. Tey suñu génnee fii à l'âge de 12 ans dina mën cumuler ñaar yëpp ba koroog ñuy am niveau bi ñu bëgg vraiment. Kontaan aussi vraiment ñoom moom man awma seen fay quoi vraiment, parce que moom ku jàngal sa doom moom kenn mënu la wax loo koy fayee, parce que nit mën na lay liggéey loo nga koy jox xaalis yooyu yëpp, mais xam-xam moom kenn mënu ko fay, surtout koo xam nag da koy def ak volonté, di ko def ak fierté. Kon loolu dañ leen si remercier bu baax a baax a baax. D'ailleurs ñoom ñii bi ma leen xamee yàggul, am na seen benn collègue bi si nekk sax, boo xoolee maak moom ñoo nekk noonu Dakar, bi mu fa jógee laa bàyyi dem liggéey société yi. Ren moo ñëwaat fii di jàngale. Kon loolu aussi dafay nekk sama fierté vraiment, dama siy kontaan xam ni kat ñii au moins même bu dul dëkk bi Waalo ñu ngi commencé développer si côté étude quoi. Lu si ëpp loolu moom moo ñu gënoon a tardel, parce que boo xoolee da nga naan Waalo bokkul woon sax Sénégal, amul woon benn niveau si côté boobu noonu. Mais léegi mi ngi avancé vraiment, ñi ngi si gis avancement bu baax, di ñaan Yàlla mu continuer ba ñi si nekk si suuf bu ñu ñëwee dootuñu am benn problème boo xam ni seen parents yi amoon nañ ko.
Waaw, loolu moom jafewul, ndax taarixu dëkk bi ñun suñu cosaan dëgg-dëgg mooy yibb. Yibb lañ jóge. Bu ñu jógee yibb ñu dem fu ñuy wax ngaram. Waaw, jóge ngaram dellu fu ñuy wax maayal, doog a jóge maayal ñëw fii. Waaw, ah dëkk bi nag fii moom sama papa moo ko sanc, bay koy sanc. Yaakaar naa ni pël gi nekk sunu ko kër Mody, ñoom ñoo dëkkoon fii ma dikk dëkk léegi. Ba sama papa ñëwee ñoom ñoo ko rëddal fii di ko dëkkal fii may fi dëkk. Ba ñëwee ah Yàlla def moo teet muy liggéeykat di baykat, ñoom ñuy sàmm. Ah booba dem na kër gi lu mu néew néew, ndax région fële boobu non c'est numéro 1 si gerte, mooy numéro 1 si gerte boobu ñoo ne fële. Bu mu nekkee di baykat ñi di sàmm, ah ñu dem ba mujj mu ni moom bu borom tool, maanaam borom tool bu gaaree tool jur mënu ko yàq bu liggéeyee. Ñii di bàyyi seen doom nag ñuy dugg ci tool yi ak seen bëy yi, waaye booba ak léegi bokk ndax boobu ngooñ kenn du ko jaay. Moom ñu nekk ak ñoom, mu ànd ak ñoom su noonu, mu ni da jur bi ñu dàqale bu kenn dóor, bu kenn xul, dàqale na liggéey te liggéey seen liggéey. Ñu continuer noonu, continuer noonu, continuer noonu ba mujj ñoom ñu ni kat lii daal gàcce la si ñoom, dëkk ak nit bu di ko yàqal te du xuloo ak yow, du werante ak yow, ñoom ñoo aju si kaw. Loolu mooy pël ga, mooy pël ga sa kaw, pël ga mujj toxu dem sa kaw. Waaw, ah dëkk bi ñu ngi ko sanc 1964, man ànd woo si laa judd. Waaw, si sanc dëkk bi man si laa judd. Ba ñu sanc dëkk bi man si laa judd. Waaw.
Jàngalekat yi nag loo mën a wax ci ñoom?
Ah non, kontaan si ñoom bu baax. Kontaan si ñoom bu baax, bu baax a baax, ndax jàngalkat bu ne jaar na fi. Façon jàngalkat bu ne jaar na fi nag. Bi si ustaas yeeg maître yeeg yëpp façon jàngal. Waaye wax dëgg Yàlla, ah ku si mel ni géey mi yombul, ndax xam nga man toujours dama koy wax, damay wax nit jàngale nekkul école ba kese. Gone boo koy jàngal te mënoo ko yar, c'est pas la peine nga koy jàngal. Pour bind ay njàng wërsëgu lamin rek la, wërsëgu lamin kese la. Am na saa benn mag boo waxee mu ne njàng alxuraan bindu lonkal ak bu tàlli rek, yéesi nag yar la, yar. Te wax dëgg Yàlla, ah jàppale na xale yi, jàngal na leen, teg na leen si yoon. Waaw, kontaan na si moom lool wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan na si moom lool wax dëgg Yàlla. Xam na ni ay rakam lay jàngal ak ay doomam. Ah def na leen comme ay rakam ak ay doomam, ku si war jàdd yoon dana la hee defal lii, ñëw la jàngal pour jàngal, dama jàngal fayoo ko sama weer dem soo yoon. Mi ngi teg si yoon wax dëgg Yàlla. Kontaan na trop nag, jërëjëf.
Waaw, loolu de moom lu rafet la moom, te wax dëgg Yàlla dox nga loo war a dox. Ñun parents élèves yi de ñun kontaan nañu lool, ndax li ñu tax kontaan dëgg mooy monsieur Guèye mi nga xam tey moo fi nekk xale yi, ku jàmbaare la si njàngale, ndax ñun ñu jaar si daara xam nañu lan mooy njàngale. Ndax njàngale gone boo ko jàngalul, yaroo ko, amuloo ko, defaloo ko dara. Moo tax ku kontaan si ñoom lañu, lu dul daal yéex ñëwum, ndax seet nañu daaw bu mu fi jëkkee ñëw Am na si xale yoo xam ne bu leen waxee da ngeen di jàng, monsieur Guèye bu ñu dee jàngal te ren duñu jàngi. Man leen kooku nag moo leen di jàngal, ndax man ñi ma fi gisugum ñu jaar fi ñëpp moom laa fi gis mu taxaw taxawaay yar leen, taxawaay jàngal leen, taxawaay bëgg ngeen egg foo xam ni njortam sax xam naa ne lu mu bëgg sax gëm naa ne nun ñi sax at nañu ko. Waaw, li nu metti daal tey nun ñii mooy suñu ñàkk njàng nun ba xale yi bu ñëwoon di jàng bu ñuy wax duñu xam lan la ñuy wax ba du leen mën wax dara lu dul góorgóor leen, góorgóor leen. Waaye daal nun kontaan nañ si ñoom kontaan goo xam daal ëpp na. Man de man bokk kontaan naa si ñoom kontaan goo xam ne wax dëgg Yàlla ëpp na, ndax xam naa ne ñi ngi jàngal seen i rak, ñi ngi jàngal seen i doom, waaye góorgóorlu nañ si góorgóorlu boo xam ne ñun ñii di parents d'élèves yi bu ñu ko amoon de xale yi daañu passé fii. Ñun nag ñun taxawuñu benn taxawaay. Kaye sax bu ñu ko jënd la léeg-léeg da waaye da ngay font rek demal, waaye bu jógal fii. Waaw, te yooyu yëpp ñu ngi koy muñ, yooyu yëpp ñoom ñu ngi koy muñ. Waaw, yooyu yëpp ñu ngi koy muñ. Indi ñu ne ko demal ba sa baay jëndal la nga ñëw. Waaye nag yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi koy muñ, lu ñu mën a mën ñu ngi koy muñ. Xamul daana nanguwaat loo xam ne xamul yu gën baax, ndax nun xam nañ ni gone yi bu ñu génnee ba ñëw dañuy kontaan, ndax bu ñëwee ne nun de suñu classe presque ñëpp génn nañu, dañuy bég, dañuy kontaan, xam ni li ne bu ko defee du leen ni leen ah ñun de lii rek la leen bëgg loon, ngeen ànd ak koo xam ne bu leen wanee yoon rek ngeen jaar si yoon. Loolu daal lañu am lu ñuy seede si ñoom ñii taxaw, kontaan nañ ci ñoom trop. Man bokk man de kontaan naa si ñoom.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk internet yi. Ah, gars yi moom wax dëgg Yàlla moom dañuy kontaan ci ñoom, ndax parce que wax dëgg Yàlla nekkin fii moom nekkin bu rafet la, wax dëgg Yàlla, comme si que ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Te wax dëgg Yàlla ñu ñuy jàppale, ñun la ñuy jàppale sax, ñun laa wax, ndax suñuy doom ñi ngi ciy jàng, suñuy rakk ñi ngi ciy jàng, suñuy jarbaat ñi ngi fiy jàng. Te wax dëgg Yàlla am nañ ci contentement bu baax daal.
Dëgg la. Léegi dañu bëggoon a xam aussi, ñii ñun dañoo ñëw gis benn constat, mooy daanaka dañu yaakaar ne sax ñoom ci dëkk bi lañ dëkk. Léegi loolu maanaam lan la, dëkk bi ñoo mel noonu wala ci ñoom la?
Non, ci ñoom la, ci ñoom la, ci dëkk bi la, ndax buñ fi ñëwoon wane beneen melokaan amaana dina demee neneen, mais dañu ñëw wàccee seen bopp ba tolloog nit ñi, ah def seen bopp comme ci dëkk bi la ñu dëkk. Ah, ñu ne ñu jàppale leen comme ñu bokk ci dëkk bi te ci fi leen bokk, ndax mënatul leen fi génnee, parce que li ñuy def ci dëkk bi amaana am na ñu dëkk ci dëkk bi sax defuñu ko.
Jërëjëf sëñ Mbaye, kon yooyu lañ ñu doon laaj rek.
Ok, merci.
Jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Dinañ la génnee télé.
Di am kontante si ñëw bi ngeen ñëw fii pour waxtaan si waa dëkk bi si wàllu mbirum xale yi si école bi ak maître yi fi nekk. Ah, wax dëgg Yàlla lii lu ñu yàkkamti woon la, ndax mën naa ni la xale bu gën a tuuti soo ko laajee si maître yi ni ñu fi nekkee xale yi, maître yi ni ñu fi nekkee waa dëkk bi, mën nañ la ko tegal. Ndax ñun mën naa ni la koo dem muy kii muy keneen koo dem soo ko laajee si maître yi ak xale yi dañuy wax ni ñun lii moom wax dëgg Yàlla moom xëy na Yàlla moo ñu ko cëraleel. Ndax toujours man dama koy wax ñii muy ñoom Cissé muy ñoom Guèye, dama koy wax ni que day ku nekk bëgg na yokku de wax dëgg Yàlla, waaye bu ñu leen di yokk nañ leen yokki fii, ndax ñun li ñu gis ngeen def ko ak li ñu gis ngeen yéene ko xale yi, mën naa ne la ñun masuñu ko ni ko am naat, ñun masuñu ko gis, ñun masuñu ko gis. Te mën naa ne la ñoom yëg-yëg ak yéene bi nga xamante ni moom la ñu am ci xale yi, gëm naa ni moom ñun gis nañ ko, wan nañ ñu ko te ñu ngi koy jëfee. Ndax wax dëgg Yàlla waxuma dara, mais bañ fi ñëwee léegi xale yi daanaka ñoom sax ñooy yee seen bopp. Résultat yi aussi macha allah, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy jàppale aussi si ni ñu war a defaree école bi, nu école bi war a avancer, ni nga xamante ni moom mooy jëmale école bi kanam. Parce que mën naa ne la yi si baree bare yoo xamante ni ñi ngi koy def léegi ñun parents yi si ñoom ñoo ñu koy wax, ñoom ñoo ñu koy xamal. Kon yokkute boobu nga xamante ni ñu ngi koy def si ñun di ko def suñuy xale, dañuy am kontaan di leen si sant di leen si gërëm. Li ñuy wax nag, ah ku nekk bëgg na yokk, waaye ñun doon bu doon suñu sago ñii nga xamante ni muy Cissé ak Guèye ak Gaye, bu doon suñuy sago tey si tey, ah buñ leen yokk ñu yokk leen fii, ñu yokkal leen fii bañ leen fi jële. Dool leen na daal ñeneen ñu mel na ñoom, est-ce que sax daañu ko am sax la ñuy wax, est-ce que daañu am ñeneen ñu mel na ñoom, est-ce que daañu ko am la ñuy wax. Waaye bu doon suñu sago Ah, nga waxal ñu bu baax ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi, bu ñu leen di dolli nañ leen yokkal, nañ leen yokkale fii bañ leen yóbbu faneen. Ñun daal wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko trop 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 trop. Ah, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ah, di am kontaan ci ñoom boo xamante ni am na fu mu commencé waaye amul yemukaay. Di la wax ni dëkk bi li ma werantewul koo xar xolam, ah, jàmmal leen yéene ak teraanga. Wax dëgg Yàlla man mii wax dëgg Yàlla, ah, xam naa ni li ma gis ak li sama moroom gis ñoo yam. Mën naa ni la koo laaj xale lu mu tuuti tuuti, mag lu mu mage mage, koo laaj li la lay wax li ma werantewul.
Ndax lii moom lépp lu ñëw pour développer dëkk am na njariñ ci dëkk, parce que dëkk bu mu mënu doon rek sa bëgg-bëgg mooy avancement. Rawatina nag bi nga ñëwee ci ñun di waxtaan ak ñun si suñu li ëpp njëriñ tey si réew mi muy njàngu xale yi, parce que njàngu xale yi jamono bi réew mi njàng me moo koy yore. Ndax nit ku bëgg jiite te xamoo si li ngay def dara sa dem du sore. Foog nga jàng ba xam li ngay jiite noo koy jiitee. École yi nag macha allah Yàlla may nañu ay maître yu am njëriñ, muy ñi nga fi fekk ku mel ne Guèye ak monsieur Cissé ak Gaye, ñu am njëriñ ci xale yi lañu, ñu am njëriñ ci dëkk bi la, parce que ñoom dañu wane sax ni ci dëkk bi la ñu bokk. Ndax xam naa ni li ku xool xale yi sax xam ni ñoom li ñu gën a bëgg mooy ndam. Ki bëgg ndam nag yore sa doom te ndam rek la bëgg, kooku amoo fayam. Ndax buñ doon seen sago xale yi ku fi jóge concours boo def yaa fay jël paie, mais doo jël ndaare. Kooku moom yokkute lay doon si njaboot gi. Ñun parents yi si dëkk bi booy seet suñu jot sax bariwul, ndax ñu ngi si tool yi, parce que Waalo bay lañu xam. Ñu ngi si tool yi bu ñu xëyee dem, parce que ñëw nga fi fekkoo ñu fi, léegi la ñuy door a ñëw. Ñi fi nekk nag yore la sa njaboot amoo seen fay. Kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal ñu yokkute, te yokkute bu mu mun doon ñu yokkoo ko si dëkk bi ba yëg seen bopp. École yi nag macha allah ñoom jàpp nañ ci, ndax mën naa ne résultat yi ñuy am seen farlu moo tax xale yi di ko am. Mais école yi am na yu si manqué, am na yu si manqué yu bari yoo xamante ne état bi war na leen si dimbali. Ku mel na banc yi aussi classe yi luñ ko mën yokk baax na si, ndax jàmbaar lañu def nañ fi ay classe, mais da ngay xool dëkk buy màgg élèves yi dañuy yokk, kon classe yi moom du doy. Te aussi ñu fexe ba école yi courant mën dugg si bureau directeur am na si njëriñ, ndox mi mën dugg si école yi, ndax ku amul njàng dafa ànd ak set, te looloo ndox mee koy mottali. Te xale yi jàmbaar lañu, mais maître yi leen di yore jàmbaar lañu. Monsieur le maire bi fi nekket wax dëgg Yàlla jàmbaar la, mi ngi def kem kàttanam di jàppale xale yi, ndax lépp luñ ko wax si mbiru xale yi daf naan waaw waaw. Waaye gis nga boo dëkkee si dëkk lu bari doo ko mën xëcc jëme ko sa dëkk, ndax bu boobaa rek yeneen xeebaate ku amul mun na xeeb boppam. Te looloo tax lu bari sax di manqué si école bi, parce que dañuy dem fekk foo xamante ni dañuy naan banc yi dañuy dem école bële, mais doo dégg ñu tudd dëkk bi maire dëkk. Loolu li ko waral mooy li mu fi dëkk, parce que bu fi dëkkul woon boo demee ñu ni banc yi fële la jëm, yow nga ñeme ni ana banc yi dem si suñu école. Ñoom jàng rek la ñu bëgg, xale yi avance la ñu bëgg. Kon ku leen si jàppale ñu jël, ngeen jàppaleel ñu bu baax. Ñu ngi kontaan nag si ñëw bi nga ñëw di nuyu kilifa yi ngay yi la fi yebal, di leen wax ni lépp lu ñu mën jàppalee nag ñu jël. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Ñu ngi gërëm maître yi fi nekk bu baax nag, yal na Yàlla yokk seen taxawaay. Kontaan nañ ci ñoom bu baax. Parents d'élèves yëpp kontaan nañ ci ñoom, yal na Yàlla def jàmm. Kontaan nañu, jërëjëf.